Naka noonu sant Serigne Touba lu wér la, dañ ko war a sant, ndax li ngay jàpp mooy bu dul toon moom ñoo ko Ivoirien yi mën na mbooloo lu mën nañu toog di làkk ay français, français yi ñuy làkk sax baaxul, te seen làkk boobu fëtt nañ ko. Kon kanu tee fàtte suñu làkk boobu, fàtte teenoo fàtte suñu diine, ndax amee nañ ko ak cant, war nañ ko amee, amee nañ ko. Dëgg la, murid yëpp la ñuy sant Sëriñ Tuubaa, dañ ko wax seen làmmiñ, fu ñu gis lu bokk ci moom, lu ñu mën ci moom dañ ko def. Cant féetul kaw la, yal na ci suñu borom sax waaw. Naka noonu sant gi bokk na ci bëgg mbëggeel gi ñu ko bëgg ba lu mën ko ci moom, man ko ci ak njaboot ci sant la, mën ko ci njabootam, loolu ci sant la bokk. Ndax Yàlla kat li mu wax ci li mu waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy qul laa as'alukum alayhi min ajrin illa al mawaddata fil qurba. Lii ma leen jàng soxla mu ci yéen genn pay lu dul ak cofeel ci jegeñaale. Kon sëñ bi murid yi ñu ngi koy sant ci wax, ñu ngi koy sant ci jëf, ñu ngi koy sant ci góorgóorlu, jàng xas ci lépp rek ñu ngi ciy sant. Moo tax rek rafet njort gi baax na. Li des lépp nag ay waxtaan lay doon ngir ñu gën a préparer suñu bopp, gën a waajal suñu bopp, gën a aar suñu bopp, ndax mbir mu ma doon mën caa nekk doo xam waaw. Waaye xéwal